Ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel ci Mawlana al Abdul Xadim, di nuyu nag bu baax suñu kilifa yu baax yi fi nekk yépp, waa kër Cheikh Mamadou Fadal, di waa kër Cheikhul Xadim. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di nuyu suñu wayjur bu baax bi nga xam ne moom la ñu fekk si fii tey, di Baye Thierno, ak mboolem njaboot gi yépp, njabootuk deret gi ak njabootuk pas-pas, soppe yeeg dëkkandoo yeeg yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Xam naa sëñ Alaaji yaag sëñ Xaadim, daa mel ne li ngeen ñu baaxe ci Cheikh Mamadou Fadal ak xajoo yaatu dënn, jàpp naa ne li ci des rek mooy jéem a dégg te jéem a jëfe rek, waaye lenn luñ ci mën a dolliwaat luy rafetal wala luy mottali moom, yaakaaruma ne bu dee bàyyi ko ci keneen du doon ci man mi, ndax li ci matoon a wax lépp wax ngeen ko. Sëñ Xaadim, waxtaan wi am na solo, rafet na, gàtt gi daal mooy li ko kii rek, waaye macha Allah, liñ ci sant woon lépp am nañ ci lu kawe suñu njort. Sëñ Alaaji itam li mu ci dolli it ñambaas ko ci itam, moom it mat na, matali na bu baax a baax, macha Allahu taala. Kon yàlla na leen Yàlla fay te Yàlla dolli seen xam-xam te barkeel ko. Xam naa man li ma ci dolli rek, wala li ma ciy barkeeloo bopp, ndax lenn luñ ci dolli amut, mooy ci biir waxtaan wi feeñ na ci ay baat yu am solo yoo xam ne day firndeel ni Cheikh Mahamadul Fadal nekke woon ku xajoo woon ñépp, xajoo woon lépp it. Bande boobu ñu doon diglu léegi, mbokk moom suñu wayjur woowu ci nekk di jottali, defe naa mooy Baye Thierno Fall. Dañoo wax ne dafa mas a toog Cheikh Mahamadul Fadal ba mu yàgg, mu ne ko: "Mbàkke, yow dey seetlu naa ci yow jikko yoo xam ne su ma ci amoon ndigal danaa ko tudd." Ne mu ne ko: "Anam waaye lu mu doon, waxal ma dégg." Ne Baye Thierno ne ko: "Yow day Mbàkke, dafa am ñetti yëf, jàpp naa sax ne ñeent la woon, waaye ñett yi laa teewlu, waaye yaakaar naa ñeent la, xëy na du ñàkk ñu ko fàttaliku ci mbooloo mi." Bu njëkk bi dafa am ay mbir, jikko yoo xam ne kenn dala cee fekkut. Mu ne ko: "Yooyu mu doon?" Mu ne ko: "Bi ci njëkk mooy xam ay bi nit ba xam ca loo xam ne moom mi boroom ayib ji sax xamu ko ci boppam, ba noppi nga wëlbati ko suturaal ko te Yàlla tax. Loolu jikko ju màgg la, jikko ju am solo la joo xam ne yaakaar naa ne ju mat a roye Cheikh Mamadou Fadal la. Ndax it nag ñu bàyyi xel ne waxtaan yi bu ko kilifa yi di sabab lu ñu di ko defit, di wut ay boroomi xam-xam di leen gëstuloo ñuy waxtaan, jubluwuñ ci rek wax gi yéem Sëriñ Fàllu yéem gu rëy ba ne ah, kooku de kenn mënu koo roy. Waaye dañoo bëgg nag, moom ci boppam daana wax ne nit lu mu baax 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 du weesu roy, te ku la gën it nga sañ koo roy. Kon xam sikki nit ba xam ci sax loo xam ne moom mi borom sikk si xamu ko, nga walbati ko suturaal ko ngir Yàlla, loolu jamono ji laaj na lool jikko jooji yi ñu delloo siwaat ko. Léegi waxuma sax xam ay bi nit di ko wax, waaye dañuy sos ay sikk. Da ngay mere sëñ Alaaji rek, daal di dugg ci réseaux sociaux yi, daal di koy créer sikk soo xam ne ku xam sëñ Alaaji xam ne, wala sëñ Xaadim xam ne loolu nekkul ci moom. Léegi naka moog nag boo ko xamaloon dara te ne siiw, ñépp yëg ko ba deram yàqu, loolu rek mooy sa bëgg-bëgg. Kooku yaakaar naa ne bu xamee bu ne am na ak bëgg dara ci Cheikh Amadou Fadal, dana war naa xoolaat boppam. Kon sëñ Fallou, ku ko bëgg da nga ko roy ci jikko jooji yi, nëbbal nit ñi seeni ayib te Yàlla tax, te fexe ba sa ayib bi bopp doy la sëkk walis ngay yittewoo ak xool ayib bi keneen. Bi ci des, Baye Thierno Fall ne ko nit tooñ la, tooñ gu fés ba àdduna bépp xam ne kii dalaa tooñ, nga mën a fayu fayu gu wér, nga wëlbati ko jéggal ko te Yàlla tax. Loolu Cheikh Amadou Fadal jikkoom la woon. Sëñ Laaj wax nga ko léegi, doon na ci way jur bu baax ba Cheikhul Khadim, ndax fu ne jaarale nañ ko fa, lu ne def nañ ko fa, Moom Cheikhul Khadim. Waaye Cheikh Amadou Fadil it nag, ku ne xam ne ku jàng taarixam, jàng siiraam, xam ne lu ne daj na ko, fu ne jaar na fa, te mënoon a fayu, waaye mu jéggale rek ak a jéllale ak a baale. Loolee nag Sëñ Tuubaa daana wax ne koo xam ne ku la tooñ nga jéggal ko te doo tooñ, man de ba ma ko mosee damaa noppalu, ndax Yàlla damay fay ba noppi fayul ma. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ku ñu tooñ nga mën a fayu ba noppi jéggale ba te yamoo ci jéggale, nga yéwénal, def lu baax, Yàlla nee na kooku sag pay man rek maa ko amee. Cheikh Amadou Fadel foofu la nekkoon, xam ki mu xam xel kii sab noona, waxtu wu ne mi ngi jéem ci yow, waxtu wu ne mi ngi lay tooñ ci waxam, ci jëfam, ci léppam, nga mën a fayu, suturaal ko, jéggal ko te Yàlla tax. Loolu it warees na ko cee mën a jéem a roy. Bi ci des mu ne ko, Sëñ Xaadim wax na ko léegi, xam say nax, xam say nax ba noppi tàbbi te nangu caa tàbbi. Loolu it yombut. Nit ñëw am lu mu bëgg ci yow, wax la loo xam ne dalay leer ne lii li ko gaa yi waxe léegi ay dóor dong la, waaye gëmu ci dara, dalay nax rek. Nga mel ne ku ci xamul dara, fekk si ko ca la mu bëgg, fajal ko aajoom, mu defee ne moom ndax na la, fekk boppam la nax rek. Ndax yow la nga bëggoon mooy liggéeyal Yàlla ci moom, la mu daa wax jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, def nga ko yow. Moom nag mu yaakaar ne dalaa dóor rek. Xam say nax ba noppi tàbbi ci. Loolu Baye Thierno Fall ne woon na ci jikko Cheikh Amadou Fadal la bokk. Kon yooyu teewlu naa ko ci, defe naa ëpp na sax, ëpp na ñett yooyu sax, waaye yooyu laa ci jot a kii. Bi ci des wax nañ ko léegi, loolu ñaar yooyu mu wax ne moo ko fi bàyyi, muy xaj ak xajoo. Sëñ Abdou Khadir la ko waxoon. Sëñ Abdou Khadir da ko seet si, daayira yi bari lool, nit ñi di ko sonal ci nuyoo yeeg ñaan lu yeeg nangam. Mu di ko xool mu yàgg, mu ñeewante ko lool, ne ko: "Man de Mbàkke yërëm naa la, su ma sañoon nga jéem a sakkanal sa bopp." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke, dëgg la de, waaye damaa bëgg nga xam ne de fii de li ñu fi bàyyi ñaar rekk la, xaj ak xajoo." Foofa da tasaamu xeyam. Xaj gi mooy lan? Xaj gi moom jaboot ju ne, képp ko am, képp ko xam ne njaboot nga yor doom, xam nga luy xaj. Ndax xaj mooy loo xam ne dafa taq ci cër wala mu taq ci yére, nga raxas ko ba mu set ci ndox mu laab, ba mel ne dara mësu faa nekk. Mu ne ko nag xaj ayib bi nit ñi, xaj ayib bi nit ñi, maanaam raxas ayib bi nit ñi bokk na ci li ma fi bàyyi, ak xajoo seeni bang-bang. Wax nga ko léegi. Waaw, nee na ñaar yooyu mooy yi nga xam ne moo ma fi bàyyi. Loolu nag yaakaar naa ne ñëpp a ko war a roy Cheikh Amadou Fadal, waaye rawatina nag koo xam ne nag da ngay njaboot, da ngay kilifa, njaboot nekk sa ginnaaw. Yaakaar naa ne roy Cheikh Amadou Fadal lu yell lay doon. Fexe ba ñi nga njaboote, ndax ku jaboote jaboote ku ne, ku ne day ne ci biir, ku xam dana ci nekk, ku xamut dana ci nekk, ku yeewu dana ci nekk, ku yeewuwul dana ci nekk. Waaye nga fexe ba xajoo nag, tasaamuh mooy loolu, nga ubbi sa dënn, xajoo seeni bang-bang, xajoo xaj ay ayib nag, loolu moom leneen la moom, loolu moom des koy liggéey moom ba am ko. Mooy li nga doon wax léegi ci sa mujj waxtaan, liggéey gi mu liggéeyal Sëñ Tuubaa ak fi ko Sëñ Tuubaa jaarale, ci la dem ba ku ñëw fi kanamam sukk, ayib joo mën a andi, bala nga faa jógee, Yàlla dimbale la ci barkeem, nga set wecc ba delluwaat mel ne mësoo taq dara. Kon ñaar yooyu itam defe naa ne lu am solo. Li ci mujj, li lu mujj li nag mooy li mu waxal boppam, ñun ñëpp ñu ngi koy dégg ci band yi. Bi muy woote màggalu Tuubaa dafa ne: "Dama bëggal sama bopp lu baax te bëggal leen ko. Li ma yéene sama bopp laa leen yéene. Ma defit koo xam ne ngottu ma, ngottu ma. Te bu ma sañoon danaa jariñu, waaye yéen itam ngeen jariñu." Sëñ bi foofu la mbaax mën a yem. Ba tax mu woote màggal, mënoon na ko bàyyi rek ci nam nekkoon. Bu 18 safar ñëwee, kenn ku ne màggal sa kër, rey sa xar wala sa gàtt wala sa giléem wala sa nangam wala sa ginaar. Waaw, sëñ Xaadim nee na mu teg ci ne la nekk penku ba tax ñëpp di dem penku di ko wuti foofa, waxul ne bu kenn dem penku de. Ah kay, dañuy sow. Waaw, muy fan, Makka wala Makka penku. Waaw, waaye damaa bëgg ñu xam ne la am penku it am na, suñ borom baaxee nañu fii lu nekk sowu gi. Su ko defee nag waa sowu bi ñoom itam Ñëw di ko jariñoo comme na waa penku bi wala ñuy jóge fii dem ca penku ba di jariñoo loola. Kon yaakaar naa ne yooyu ku ko boole dana gën a dëgëral li sëñ Xaadim doon wax ak sëñ Laaji ci ne Cheikh Amadou Fadal ak tasaamux yaatu na lool. Waaye ni mu ko jeexale rek, damaa jàpp ne nag am na ci loo xam ne lu ko sëñ Tuubaa fàggul la, ndax tontu loolu nga mujjee, wasalaamu aleykum yanfaakum wa yasurrukum wala yadurrukum, loolu moom sëñ bi da cee dëxëñ lépp. Day mel ne kon sëñ bi da ko fàggul salaam joo xam ne lépp loo xam ne nu sang ab sang war a mel ci jikko, ci yaatu, ci lewet, ci mën a jéggale, ci am yërmande, ci bëgg ñëpp, ci yéene ñëpp jàmm, Cheikh Khadim da koo dëxëñ ci baaxub wasalaam, ci baatu wasalaamu jooju. Kon loolu yaakaar naa lu ñu ko fàggul la. Kon mbokk yi, ngir bañ a guddal rek, li ma toon a wax lépp waxees na ko. Li am solo mooy ñu jéem rek roy. Ma ko waxee toujours, bañ di yéem, bañ a yem ci yéem, yéem mënta ñàkk, waaye nag ñuy jéem nag. Ida ajabatka xisaalu mri'in fa kunhu yakun minhu ma yujibuk. Ndax nag fa laysa ala al majdi wal makrumat ida jitaha xaajibun yaxjibuk. Sëñ Tuubaa koon ci nax ju saa boo gisee ci nit ki lu la yéem, ku baax, bul yem ci di ko yéem rek, waaye fexeel ba jikko jañ waxtaane ca moom tey. Sëñ Xaadim waxtaane na Cheikh Amadou Fadal ak tasaamuh, waxtaane woon nañ Cheikh Amadou Fadal ak ni mu taxawoo saxale jàmm ci réew mi. Tomb bi ci war a toppaat ci insha Allah rajabiyaat yi mi ngi jëm ci assalaamu fi taalimi Cheikh Xadim. Yooyu buñ koy waxtaane, kon dañoo bëgg ki koy diglu, muy góor, muy jigéen, muy kilifa, ku mën a doon, mu jéem cee niitoo, jëlee ci ay bind yoo xam ne bu demee dana ko jéem a appliquer ci dundam, appliquer ko ci biir aw maanaam ci aw ci ni muy doxale ci biiru njabootam, ci comportement am, ci jikkoom, ci léppam, ba bu ëllëgee buñ fi dellusiwaatee déwén fekk loola doon jikko ju sax ci moom, ba nga xam ne incha Allah jeneen la ñuy waxaat, waaye jooju moom nekk. Boo tax Sëñ Tuubaa ne jikko yi moom amul lenn luy dox sa digganteeg moom pour nga am ko, lu dul roy rek. Soo royee rek daal di doon kooka. Kon roy rek defe naa ne mooy jubluwaay bi ci waxtaan yu mel nii. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Xëy na kàddu sët yi du ñàkk, sëñ Xaadim bu ñëwee dana ci gën a yaatal ci cant gi, waaye daal ñu ngi jéggalu ndax sëñ Xabaan, sëñ Njaay, sëñ Xabaan sax ñu ngi koy doglu gànt, ndax waxoon na ñu gën a gàttal ngir am nañ ay yitte yu leen di xaar yoo xam ne ñenn ñi dañ caa war a dem taxawe ko, bàyyi fi ñi des. Waaye rek ñu xam ne jotaay bi am na solo, am na maanaa, riche na loolu itam, te njëriñ yu am solo génn na fi, bind yu riche itam génn na fi, ñu jéem ko jëriñoo rek insha Allahu taala. Yàlla ñu Yàlla may ñu am dégg ak topp te teewaat fi at yu bare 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 bari. Wa kullu amin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.